Amis chers internautes de www.baoltimes.com, ñu am mbégte, contentement bu baax a baax, comme ni ñu leen koy defalee saa su ne, di leen toppal lépp li di actualité nationale et internationale. Tey nag suñu sujet de reportage, ñu tegoon ko si li nga xam ne mooy chantier yi ñu nemmeeku si biir dëkk bi, si centre ville bi, muy chantier yi nga xam ne mooy jëm si pavage yi ñu pavé li nga xam ne mooy yenn espace yi. Tey nag wàccoon nañ si le terrain, waxtaan ak li nga xam ne mooy askan bi, li jëm si qualité liggéey bi, mais tamit li jëm si durée liggéey bi, mais tamit ndax liggéey bi suñ ko bàyyee nii rek ni mu mel noonu, ndax dina am sens? Ndax depuis lors gis nañu que liggéey bi fa mu arrêté rek la arrêté, gisatuñ ñi nga xam ne ñooy ouvrier di ko di si liggéey, di xëyee ko wàcc, mais nañ ko bàyyee woon rek lañ ko bàyyee woon. Moo tax it tey ñu wàcc sur le terrain pour xool li nga xam ne mooy qualité liggéey bi ak appréciation nit ñi, ban njàngat lañ ci am.
Merci beaucoup, mon frère. Dinaa wax comme citoyen, doomu dëkk bi, nga xam ne damaa dox ba yem ci nga posé ma question bi, dama ci sawar a répondre, ndax ñun bëgguñu lu dëkk bi, Njaareem rek lañ bëgg. Suñu gisee loo xam ne ni jaaxal nañu, dinañ ko wax fan ko war a waxee, te dinañ laaj fan ko war a laajee. Mooy liggéey bi jaaxal nañu trop. Benn yàgg na, te gis naa ne qualité bi des na. Ku xam pavage, yàgg a dox ci ay pavage, ak pavage bi am na wuute. Te jàpp naa ne bu ñu jëlee xaalis bu toll nii def ko ci li ñu wax ne budget bi noonu la toll, ñu def ko ci te mu mel nii, kon jàppoon naa bañoon ko ci def sax moo gën. Waaw, bu ko waree yeggale, nañ ko yeggale, nañ ko yeggale, moo gën li ñu def nii. Te nawet baa ngi ñëw, lii bu continuer, bu nawet bi ñëwee dara dootuñu fekk dara, te loolu yàq la, te jàpp naa ne yàq baaxut. Kon su ma doxee ba yem ci nga laaj ma, te man dëkk bi rek moo ma ñor, naa ci sànni samay kàddu. En tout cas daal, maa ngi lancé message di ko wax, di wax état. Xamuma nag ndax état la, xam ma commune bi la, waaye bu fekkee état la, lii ñu def fii moom, wax dëgg Yàlla, bañoon ko fee def sax moo gën. Bu fekkee commune bi la, moo ko war a taxaw, taxawaayam des na, ndax lii vraiment qualité bi des na, te diiran bi tamit yàgg na trop. Bi ñuy jub 4 avril bi, def nañ seen i kii ba nit ñi mën ci taxaw, waaye nag jàpp naa ne lu war a yegg la, dañ ko war a yeggale lii, ndax boo xoolee panneau bi ñu teg, panneau publicité bi ñu teg ne mooy programme bi nii lay mel. Yaa ngi dégg, war naa méngoog loolu ak lii daal, jàpp naa ne méngoowut. Kon nag bu nax askan wi, bu nu nax askan wi, bu dee ci entrepreneur bi la, war na noo seetaan mbir mi.
Ah, liggéey bi de, ah, wax dëgg Yàlla, fi mu ne ni ma gisee moom, xalaat naa ne moom bu yeggee moom dina rafet. Waaw, xalaat naa bu yeggee daal dina rafet. Am na xam naa xaw naa yéex tuuti nag, waaye suñu borom moo xanaa ni ko bu àggee soobee Yàlla dina rafet. Waaw, fii daal moom, wax dëgg Yàlla, ni meloon bu njëkk rek moom rafetul nii, la gën a rafetee ni meloon bu njëkk. Waaw, xalaat naa daal bu àggee ak jàmm, bu soobee Yàlla dina rafet. Dëgg Yàlla. Ci liggéey bi nag, man affaire bi xaw naa jege suuf ci man de, waaye nag xanaa après dina am, dinañ ko kii, buñ ci paree daal, yaakaar naa dina rafet. Waaw, liggéey bi moom, ah, comme muy mel nii, li ma koy gis fii sa côté bi yëpp bëriwul moo tax, waaye liggéey bi moom, ni ma gisee gum départ bi nii, xalaat naa bu yeggee dina rafet. Wax dëgg Yàlla, loolu laa ci gis. Non, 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 il faut ñu defaraat ko, il faut ñu defaraat parce que des na finition quoi, des na bagage yu bëri, parce que booy dox fii mën nga fakkastalu sax. Yëpp war nañ ko mën a liggéeyaat boobu la gën a rafet nii, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa yaakaar daal moom am na, des na liggéey bu bëri saal, parce que comme ni ñu ko bàyyee nii moom, ah, dana xaw a doy waar lool, ndax am finition daal moo ci des par rapport ak ni mu meloon, nga xam ne boo doo am presque doo am foo jaar, waaye léegi moom normal na. Li des daal mooy finition bi pour mu jekkali ko mu jekk rek.
Dama fi romb gis gars yi di def interview daal, maanaam pavage yi ba mu tàmbalee ba léegi, ma ci joxe sama mooy gis-gis daal, ndax durée bi xaw na yéex tamit lool, yéex na te dafa xaw a mooy ni mu waroon a mel ci dëgg-dëgg melu ko daal, dafa des trop trop trop, ndax boo ñëwee suuf si mu ngi fi, nettoyage dafa des am. Ba pare tamit man dama gis beneen remarque bu ma gis ci gouvernance bi moom, dafa visibilité waroon a am moom amu ko, dafa lëndëm trop. Maa ngi jaaxaar soo taxee da ngay gis garab yi, war nañ ko gën a mën a defar daal, mais ci pavage bi moom dafa des lool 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 sax, des na te waroon na gën a mën a rafete nii, ndax dafa nekk en pleine ville, yoon la woon mu gën a adéquat daal. Buñ ko mënee gën a kii daal, gën si jàppaat, mu gën a gaaw, ñu gën ko defar, moom dina baax trop. Moom remarque bu ma def la waaye te xam naa du man kese maa ko def. Remarque bu ma def la te xam naa du man kese maa ko def, ndax dama fi romb lu bëri, mais dafa tilim trop. Man dama gisoon mu gën a rafet nii sax.
Boo xoolee xeer yi ñu ngi fii, nettoiement bi dafa des, visibilité bi noonu. Vraiment daal moom bu ñu ci mënee moom gën a jàpp, gën a jàpp, ndax Diourbel moom dafa traîner daal si fànn yëpp, du fii kese, fànn yëpp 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 Diourbel dafa traîner de trop. Pour man loolu moom gënul loolu, ndax liggéey boo ko tàmbalee da nga ko war a yeggali ki, surtout mu ne en pleine ville, jàkkaarloog préfecture, poste, kii mooy gouvernance. Vraiment buñ ko liggéey bi daal dafa des moom, bu ñu waxantee mu dëgg, Diourbel moom dafa des, dafa des ci fànn yëpp yëpp yëpp, dafa des daal, dafa des. Man daal man moom gisoon naa mu gën a rafet, ndax ni ma gisee woon ñu démarré ko moom ni mu mel nii daal moom neexuma, te xam naa sama morom yu bëri neexu leen, mais comme amuñu choix tamit dañuy contenté li ñu am rek. Waaw, mooy ko ñi ko yor mooy moom bu jaree ñoom ñu ñëw di ko gën a xool, parce que tamit war na gën a rafete nii daal. Pour man buñ ko mën a gën a defaraat ba pare liggéey bi gaaw tamit, ba pare ñu jublu tamit yeneen i fànn, du fii kese kese kese. Fi sooxe Diourbel dafa bëri lool lool lool. Diourbel fi ci sooxe dafa bëri, du fii kese, du fii dong de.
Li nga wax ni dëgg la. Waaw, au côté du préfecture fii nii war na affaire war na mën a gën a siggi quoi, gën a mën a rafet. Boo gisee, boo fi rombee sax nga xam ne vraiment gis nga loo xam ne si dëkk bi lu am amélioration la. Vraiment defar nañ, mais dafa mel ni dañoo commencé mais yeggagut. Sama gis-gis, ñun par des fois fii la ñuy jaar. Waaw, par rapport ak yeneen dëkk yi, boo ni nga koy gisee ak niñ ko commencé nii, dafa mel ni des na daal sama gis-gis. Ak ni nga ma posé question moo tax ma tontoo la noonu quoi. Waaw, durée bi, waaw, durée bi ya yàgg na xam nga, mais dafa mel ni tam yàgg na te taf taf gaaw na daal, pare na. Te bi mu paree nii, ni nga ko doon séentoo ak li nga gis fii dafa mel ni daal dafa des sama gis-gis. Waaw, loolu daal laa gis daal. Vraiment war na gën a mën a yaatu, mu gën a rafet par rapport ak yeneen dëkk yi au niveau de préfecture niñ koy defaree quoi, ak niñ ko doon séentoo xam nga ak niñ ko gisee nii dafa mel ni des na daal. Nii moom dafa mel ni ñu bàyyi ko nii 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 tout court nii, c' est pas bon daal. Vraiment war nañ ko mën a xoolaat, defaraat ko mu gën a romb nii par rapport ak yeneen dëkk yi. Pour man daal des na. Mooy ñi ko yor rek, ñi ko yor au niveau du maire, ñi ko yor ñoom ñu mën a xoolaat affaire bi, li des ñu xool ko, ñu gën a améliorer lépp loo xam ne dugg nañ ci rek, loo xam ne suñu gis-gis la ak yokkute, ñu xool ko ba ñun ñu mën cee gis suñ bopp. Waaw, dafa doon place boo xam ne dafa rafet. Boo demee ci yeneen dëkk yi ak ni nga ko gisee nii moom vraiment dafa mel ni des na daal. Waaw, wax dëgg du pour question sabotage, du pour question dara. Li nga ma posé question moo tax ma wax la quoi. Aw ma si lenn loo xam ne dama ciy arrière wala leneen quoi. Waaw, ndax si dëkk bi lañ ne, buñ sañoon kenn duñ gën a rafet dëkk, liggéey bi yokk, koom-koom bi yokk, lépp lu ñu dugg daal ñu gis suñ bopp.
Voilà mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo li nga xam ne mooy askanu Diourbel ni ñu gisee li nga xam ne mooy liggéey bi ak ni muy doxalee, ñu jox leen dig daje ci beneen reportage, ci beneen sujet, ngir gën a mën a yaatal li nga xam ne mooy jàngatu dëkk bi, mais di nga gën a yaatal li nga xam ne mooy gis-gisu askan wi. Baol Times, la vitrine du Baol, jërë ngeen jëf.